Alors comme xale ni nga ko waxee, yéen a ngi ko gis, ah, instant yi ñu ngi fi nga xamante ni mooy Kër Massar. Kër Massar nag, unité 3 la ñu nekk. Mu nekk zone boo xamante ni mooy daanam suñ ko doon tuppee mooy l'épicentre li nga xamante ni mooy inondation yi fii ci Ndakaaru. Instant yi ñuy toog ñuy wax, ñu ngi si benn gàllu looco bi nga xamante ni mooy seul moyen bi nga xamante ni moom la population yi am ngir mën a rek déplacé wu, parce que ñu bëri daanaka mënuñu génn seen kër ndax ndox mi ni mu mel fii. Daanaka ndox bi da lay yóbbu sax 1 mètre ba 1 mètre 50 jàpp 2 mètres de profondeur. Kon nit ñi mënuñoo génn, moo tax nag nit ñi di def seen i gaal de fortune yi nga xamante ni ñu ngi ko def fii. Alors ñu ngi ak kenn ki nga xamante ni ci koñ bi la dëkk, ci kër gi la dëkk fii nii. Alors sëñ bi, ñu bëggoon nga wax ñu déjà 10 jours a ngi nii yéen a ngi mel ni yéen a ngi nekk ci ndox bi, ndax situation bi compliqué na ci yenn instant yi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Comme ni nga waxee, 10 jours mi ngi nii ñu ngi ci biir ndox mi. Muy situation bu compliqué, situation bu compliqué, bu metti trop trop, situation bu difficile la bi nga xam ni askan bi yeewoo unité 3 Kër Massar gis ñu ngi koy dund. Situation bu metti la, fépp foo ko natt ci metti weesu na ko.
Alors nag ngeen gis nañu kër gi dafa mel ni depuis une semaine daanaka kenn génnul ci kër gi.
Waaw, plus d'une semaine sax la ñuy wax kenn génnul ci kër gi. Boo xoolee ñu góor ñi ñooy génn dem jëndi ravitaillement pour indi leen jox ñuy lekk. Daanaka ñi fi génn mooy ñi nga xam ni amuñu woon moyen pour yéeg ci kaw. Mais ñi nga xam ne am nañu moyen pour yéeg ci kaw dañoo obligé daal di yéeg ci kaw, daal di toog xaar, fas yéene fee xaar Yàlla rek. Comme amuñu ndimbalu état, ñu fas yéene toog xaar fi Yàlla ba Yàlla tegal ñu situation bi.
Ngeen métti na trop ci.
Waaw, metti na. Déggoo li ma bu ñu amoon baat boo xam ne mu ne nañ ko nattee bu dul metti dañ ko koy weesu. Ndax li ñuy dund metti na ba fu metti yam. Metti na intérieurement, les gens souffrent. Suñu si biir xol sonn nañu, jaaxle nañu, fu metti weesu yegg nañ fa. Wallahi azim, sonn nañu lool, jaaxle nañu lool, situation bi metti na lool trop sax.
Alors kon fii mun nañ jàpp ni Kër Massar xol yi fees nañu, parce que instant ñuy wax ak yéen gis ngeen ndox bi nu mu mel, couleur bi déjà dafa verdâtre. Gis nañ tamit sàcc yi sonal nañ leen, parce que ñu bëri nga xamante ni dañuy dajji seen i kër. Kon boog gis nga coono bi nga xamante moom la askan bi di jànkonteel fii. Te pourtant on avait annoncé le président Macky Sall pour mu yegg si fii nga xamante mooy Kër Massar, mais apparemment aux dernières nouvelles jàpp nañ daal tournée économique la ko fas yéene def déjà. Kon bokk yenn lamp yi gën a nekk fii, nan ngeen gisee situation boobu?
Waaw, mu nekk loo xamante ni vraiment jaaxal nañu, parce que doo xoolee Sénégal, inondation bi fi nekk fii la gën a méttee. Kon duy tourner fii la war a njëkkee. Mais pourquoi muy dem feneen bàyyi fii? Pourquoi boo chaque jour ñu ne ñu dafiy ñëw chaque jour, mais ñëw fii? Loolu dafa métti, te ci fii ñoo gën a sonn. Am na ñoo xam ne dañuy génn, amuñu fu ñu tëdd, am na ñoo xam ne amuñu luñ lekk, ñu ngi ci biir. Mais pourquoi moom mënul ñëw xool ñooñu te njabootam la ñu? Macky Sall ñëpp njabootam la ñu, moom moo jiite réew mi. Mais unité 3 xanaa bokkul ci Sénégal, man loolu laay wax quoi. Dafa mel ni bokkul ci Sénégal. Te pourtant ci Sénégal la ñu bokk, ñu ñëpp ay sénégalais la ñu. Dafa war a yemale ñëpp.
Alors plan Orsec bi waxoon nañ ko ay moto pompe pour pomper, mais dafa mel ni ndox bi sax bougé wul
Waaw, moto pompe yi fi nekk xam naa ne am na 1000 ans, est-ce que amul junne at? Parce que moto pompe yi fi nekk du ren lañ ko jël. Man yi ma gis fii dañ ko pentiraat, tuyau yi baaxul, ndax chaque jour ñu démonté monté. Moo tax ndox bi demul, ndox bi ni mu melan ba tey, parce que li ci une semaine a ngi nii ñu ne dañuy pomper. Ñun chaque jour ñu ngi fekk ñoom, chaque jour fa la ñuy yendu, minuit la ñuy dugg suñu kër.
Amul.
7 heures la ñuy génn.
Amul njëriñ kon daal.
Amul benn njëriñ. Nañu booy seeni militaires yi ñu ñëw jàppale sapeur yi, parce que sapeur yi ñu ngi def li ñu mën a, mais dañ leen joxut ay moyens. Man xaw ma xaaj bi ñu plan bi ñu wax fu mu nekk. Gis nañ ñuy tànt ay tànt yoo xam ne ñetti tànt, ñeenti tànt, ñan lañ fay yóbbu? Ñun demuñu ndax amuñu. Doo demee ci tànt yi, ñii màgget yi man leen yóbbu ci tànt yi.
D'accord, kon boog mu nekk le désarroi des populations yi nga xamante ne yéen a ngi koy dégg, ñëpp ñu ngi si fii. Kon boog loolu la ñu mën a jàpp rek ci situation bi nga xamante ni ñu ngi fi. Sapeur yi nag ñooy def leen navette pour mën a yóbbu ñi nga xamante ni soxla nañ ko, mais daanaka heure bi daanaka mooy dernier tour. Kon bu ñuy demee rek dootuñu ñëwaat. Mu nekk situation boo xamante ne bu très compliqué bu askan bi nga xamante ñooy yeewu fii ci Kër Massar di jànkonteel. Xam naa dama leen di dellu antenne bi rek, Khady Colonel, peut-être en attendant ñu dellu soit ci yeneen anam ci li nga xamante ne mooy ca Kër Massar. Kon boog yéen a ngi koy gis derrière sax, oto ki nga xamante ni mooy sapeur yi ñu ngi ñëw pour indi nit ñi nga xamante ni ñooy fas yéene ñëw pour dugg rek seen kër. Mu doon nag situation boo xamante ni bu doy waar bu nga xamante moom la nit ñi di dund fii, parce que fii kenn ñemee fay dugg ba boo fi duggee daanaka mun nga lab, et donc c'est très compliqué. Kon bokk gis ngeen chaloupe bi daal ak lii di vedette yi, sapeur yi ñooy faral di indi li nga xam naa Mbaye Seck dinañu ko may. En attendant peut-être ñu bàyyi Mouhamed, peut-être mu jox leen dernière chaloupe bi nga xamante ni voilà, gis ngeen mooy chaloupe bu mujj bi. Daanaka trois yëpp romb nañu, kon bii mooy bi nga xamante ni bu mujj bu ñëw pour indi ñi nga xamante ni dañuy ñëw fanaan si seen kër yi ak yooyu fi nekk ak conditions yi fii, ndox bi nu mel jéggi na de, kenn xamul lu nekk ci suuf. Donc c'est très très compliqué et que donc voilà, peut-être c'est l'occasion de demander également plus de moyens pour les sapeurs, parce que loolu la ñu jooytu fii. Gis nañ ne ñu ngi ay jàmbaar la, ñu ngi def seen kéem.
Kattan pour yóbbu nit ñi, lu mu métti métti, ñu ngi jéem a góorgóorlu ci ak li moyen de bord, mais c'est pas évident, c'est parce que ndox bi bougé wul et donc c'est très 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 compliqué fi nga xamante ni mooy Kër Massar. Mu nekk situation bu nga xamante ni bu doy waar. Donc ñetti chaloupe yi, daanaka ñaari ñett yëpp romb nañ parce que dañu jëlee woon ñenn pour indi leen. Kon boog loolu moo nekk situation bi, Khady Colonel, fi nga xamante ni mooy ci Kër Massar.